Dooree ko ak Abdou Mbow mi ni ragalul Ousmane Sonko te na xam ni du leen teree wax ci réew mi. Xam naa nag ci jamono boobu mi koy wax moom ma nga ca rajo yi di wax, Alaaji Mouhamadou Diouf.
Ousmane Sonko dafa war a naan ndox mu sedd te noppal, parce que dafa war a xam ne feek Sénégal gi mi ngi tudd Sénégal, ñu fi yeewoo, moom mënuñoo teree wax suñu xalaat. Moom yaa ngi wax ne nekkuñu fa sax muy xuloog di menacer, parce que moom ngelaw li sax bu taxawee mu xuloog moom menacer. C'est que na arrêté, parce que ñun duñu ay ragal. Gis nga ñun ñii ñu ci bari, maa ngi dégg muy wax woy ñi nga xam ne dañoo daw. Kan moo daw? Ousmane Sonko booy xool ragal mën ngaa dem ci moom, parce que moom la ñu fal mu nekk premier ministre, mu ragal a ñëw Assemblée nationale di xaar am ay député am ak ñu koy tàccul pour mu ñëw Assemblée nationale. Moom bi mu ñëwee Assemblée nationale, li nga xam ne war nañ ko ko wax, taxawal nañ wax. Man Ousmane Sonko dama jàkkaarloog moom ne ko yóbbantewu ma ko, ne ko vous avez un problème psychologique compliqué avec la vérité, waxoo ñu dëgg. Waa léegi ku waxul dëgg kenn du ko wax. Ousmane Sonko moom moo waxoon ne fonds politique dafa xaraam, léegi fonds secret la tudd. Waa léegi loolu duñ ko ko fàttali. Ousmane Sonko moom moo taxawoon bi ñuy def affaire u ci ay affaire Sweet Beauté, mu ne non, man musuma faa dem, ñëwaat ne demaat naa fa. Waa léegi loolu kenn du ko ko fàttali. Ousmane Sonko moo waxoon ne man su fekkee ne fal nañ ma, première loi bi nga xamante nii moom laay yóbbu pour ñu wote ko mooy bi ko waa Sàmm Sa Jikko yi, mooy homosexualité. Da ngaa déggate Ousmane Sonko wax ci loolu. Waa léegi loolu kenn du ko fàttali. Ousmane Sonko moo ne woon soxlawul état de grâce ndax tapet moo soxla état de grâce. Waa léegi loolu kenn du ko fàttali. Ousmane na noppalu que ñi ñuy jàpp, parce que en un an jàpp nañ ci 83 personnes. Problème bi mooy yow daal bul wax Ousmane Sonko du wax dëgg, wala bul wax Ousmane Sonko di ko fàttali yoo xamante ni waxoon na ko, mais yu ci bëri. Mais loolu mënul nekk. Ñoom ce qu'ils veulent mooy installer une dictature dans ce pays. Ousmane Sonko taxaw naan woy on va effacer tout le monde, moom mooy Yàlla wala mooy doomu Yàlla? Nan la nit di taxawee naan damay effacer ay nit? Ousmane na dal, parce que Ousmane Sonko ku mu saagawul ci réew mi amul, mais.
Mi ngi noonu, Oustaz yónnee na ma message, nee na ma doo nitu dara. Waaye numéro baa ngi noonu, numéro bi ma ko jox de la ma doo nitu dara. Numéro jàmbur bi mu teg ko foofu pour jaay. Mu jox la ko nga ma doo nitu dara. Commandeel Abdou mu ndaw de, wala boog Abdou Mbow mu baal ma, démb moo nekkoon ganu ndaw si. Gars yi kon tuut sax ma yóbbu ko victime di net, ndax dañ ko doon tooñ naan Abdou dañ koo fob yéegal ko ci siège ba, dañ ko tegal ab banc pour ñu teg ca tànk yee, waaye ndeke concept émission ba noonu la mel.
Ñu gàtt ñi.
Ah.
Ñu gàtt ñi.
Non, concept ba noonu la mel.
Non, non, boo gàttut kay dañ ko tegal.
Assane, concept ba noonu la mel.
Maa yow am njool kenn du ko tegal. Banc bi ngàttaan yi lañ ko fi tegal. Gisoo ndaw si xaw a gudd bosam fa mu koy teg.
Banc bi ñu tegal Abdou mu ndaw ci concept bi la bokk.
Déedéet, duñ ko tegal ñëpp de. Bu say tànk guddee kay dañ koy toppale. Bu say tànk gàttee nag ñu roof ko fa.
Wala de demal. Abdou nee na ragaluñu Ousmane, wax na ci yu bare bari daal.
Waaw, am na solo son yi bu Abdou Mbow nag, man wax dëgg Yàlla, man jàpp ma ni waroon nañ koo éviter muy wax si lu demee ne muy tontu Ousmane Sonko, man ànduma si.
Lu tax?
Dañ koo jël yóbbu ko Assemblée nationale di ko fay weer wu dee, léppam ñu yoral ko ko di ko fay. Ousmane Sonko ñëw, ñu ne ko demal nga yoral ñu fa sun kàddu, waxal ñu ko, mu ni dem ma. Ousmane wax ba dem, mu ne ko dama koy tontu, daal dem si télé bi di tontu Ousmane.
Ah, dem ko fuñ ko fayewul.
Waaw.
Bàyyi fi ñu koy fayee.
Voilà. Léegi nag tontu bee muy tontu fee amul solo. Li amoon solo mooy mu jàkkaarloo na Ousmane, lii mu wax si télé bi mu wax ko Ousmane, Ousmane man ko tontu, ñun Sénégalais ñu mën a xam. Waaye mënoo ñun la demal nga tontu, demal nga wax, nga lànk ni du ma dem, boycott ba mu jàll, nga bëgg ni damay tontuwaat. Fii du ensemble. Ensemble bee lañ ko yóbbu pour mu fay. Bu fekkee nag demoon na ensemble wax ba pare, bu fekkee ne am na lu muy leeralaat mu ñëwaat si télé yi. Waaye mënoo ñu yóbbu la ensemble nga war a dem foofa tontu nit nga lànk ni doo dem, ñëw fii si télé yi di ko tontu di tontu. Loolu moom ak affaire waaye di dëgg dëgg la ak ñàkk fayda. Kon léegi ay daan lañ war a jël teg ko si mboolem télé boo xamante ni dalal na ko muy tontu si kii bi, si mbiru ensemble.
Télé yi seen yoon nekku ci, Assane. Seen yoon nekku ci.
Seen yoon a ngi si kay.
Lan?
Non, non, bu ñu ko éviter mënoon naa waxtaan ak moom si ni ko kat gouvernement bi nee nañu engrais ren bi lii lii lañ si jël, gerte gi lii lañ si jël, càmm gi nee nañ lii, càmm sa napp gi, ñu waxtaan ci loolu. Mais mbiru ensemble moom wur si woon a wax benn baat, ndax daa lànkoon ne du sa wax, da ko boycott, daa war na continuer boycott. Bi mu ko laalee si assemblée bi, da ko war na ko assemblée du ma ci wax, boycott naa ko. Loolooy ngor.
Ah, loolu la ko war na.
Loolu la ko war na toog.
Mu wax fa waxi boppam.
Wax fa wax yi technique, jëmale leen si wàllum mbay, ni leen li ngeen génn si engrais bi de ànduma ci nii ak nii, engrais nii lañ ko war a defee, wax leen nan lañ ko war a defee, ñoom ñu jàng ci. Leeral leen lan mooy mbay, lan mooy sàmm, lan mooy napp, leeral ko gouvernement bi, dugal leen ci benn mbedd, solo leen ci mbedd mbedd moo xamante ni boo gouvernement bi toppee mën nañoo sax pëtëx ndax xam-xam. Waaw.
Gouvernement pëtëx ndax xam-xam leen Abdou Mbow jox.
Xam-xamu Abdou Mbow. Waaye nekk fa naa da ngay tontu ensemble te bañ ne laa demal da ngaa lànkoon, loolu moom wax dëgg Yàlla du yoon.
Xamee xamal na ko ni ko ragaluñ la.
Te mënoo ñoo tere wax.
Ragal a tax demut.
Mais nee na ko mënuñu loo tere wax.
Ma ne non, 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 nañ dem ensemble di tontu Ousmane Sonko, di jàkkaarloo moom, te bàyyi télé yii ñuy dem. Télé yi bu ñu fa demee dañoo war a teg xam-xam bu wow koŋ. Ñun ñii seetaan ñu xam ne kii te teg xam-xam bu wow koŋ la. Joxe hélas.
D'accord. Ndiogu, ginnaaw bi ñu jaajëfalee tey Galas Ndiaye, ñu ko moom lañ épinglé, moom 99 millions lay sàkku pour Solution TV. Abdou de lii la wax.
99 millions.
Waaw, 99 millions, waaw. Abdou de lii la wax, moom nee na ragalul Ousmane Sonko, na xam ne tey mënu leen a teree wax, te dictature bi mu fi bëgg installé bi mënta nekk.
Xam nga Abdou Mbow de, wax dëgg fa Yàlla, sooy boo jëlee waxam ji ak waxam yi passé yëpp, jenn wax ji la rek. Abdou Mbow moom wax ji dafa avancé wut quoi. Maanaam yëf yi day avancé, mais Abdou dafa taxaw ci benn wax rek. Te et puis man dama xamut Abdou Mbow ndax ndaw si lay wax, parce que gisoo ndaw si buy poser question ni ndaw si teeyee. Ak Abdou Mbow ni muy waxee kan lay waxal? Maanaam mu defut ak kenn débat boo xam ne débat xëccoo la, muy yuuxu. Lan moo xew ba muy yuuxu?
Abdou kan nii lay waxee, Alaaji.
Non, non, mais c'est que du nekk quand même nit rek daa dee normal, wax ak nit ñi normalement.
Ah, nekkul nit.
Ah, ni muy waxee man c'est que façon wax bi quoi, façon bi muy waxee, ton bi muy utiliser. Loolu soxlawut. Yow Ousmane Sonko nekk fii, fa mu nekk demoo fa, waaye nga nekk fii di yuuxu. Bu ñëwee ci Abdou Mbow li mu wax, xam nga bu ñu jaxasee wax. Xam nga wax joo gis.
Waaw.
Dafa am lu muy firi, dafa am sens.
Waaw.
Fond politique Ousmane Sonko bi muy wax ci doxalin bi la wax, ni ñu koy doxalee.
Waaw.
Dafa araam. Yaa ngi dégg? Te ba tey façon doxalin boobu araam na. Mi ngi mel ni ñu ne yàpp wii
Waaw.
medd la. Donte yàpp la.
Waaw.
Am na ci ñum dagan, am na ci ñum araam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ki nga xamante ni kii moom amut lu mu lekk, toll na fenn, kooku dagan na ci moom.
Waaw.
Ki nga xamante ni am na lu mu kii, kooku araam ci moom. Kon ça dépend ci façon bi Ousmane Sonko bi muy wax, ci façon doxalin bi la leen wax. Maanaam dafa expliquer yëf yi parce que loolu yëpp leer na. Xam nga manipulation bi doxut. Yéen manipuler ngeen te terewut nit ñi fal nañ ñi ñu fal. Kon manipulation boobu doxut. Ousmane Sonko bi muy wax expliquer na yëf yi.
Waaw.
Dafa ne benn nit ñu voteel la dara, lu la neex nga def ci. Amul dara lu ko encadré.
Waaw.
Lu la neex def ci, bu la neexee sax taal.
Waaw.
Utiliser woo ko lu dul jël alal jooju di ci jënd ay politiciens.
Waaw.
Comprendre nga? Daat ne lii dafa araam. Mu ne par contre nag am réew am na dépense yu muy dépenser yoo xamante ni bii kenn mënu koo fésal, waaye nag faaw ñu am lu ko encadré.
Dëgg la.
Comprendre nga? Am ñu yëg, ñu xam yan dépense la ñuy def. Mais tey mënoo wax ne yaa ngi espionné nangam, wala yaa ngi espionné nangam, wala yaa ngi def nangam, wala yaa diw yaa ngi koy def ki yoon nangam. Am na yoo xam ne kenn mënu ko wax, ku feebar ak dafa am yeneen domaine yoo xam ne mënoo ko expliquer, mënuñu ko wax ci mbedd mi.
Mais ñoom araam sax dañoo war a xam Mais araam, Alaaji, daa am fu muy araamee sax.
Mais na jariñ loolu, comprendre nga? waaye ci biir loolu na am ñeneen ñoo xamante ni bi dañ koy encadré.
Mais araam sax daa am fu muy araamee.
Waaw, non, non, c'est que xam nga yooyu mooy.
Ma 15 noir dafa araam.
Waaw.
D'accord, mais fan la nu mu araamee?
Waaw, nu mu araamee moo tax ma ne la doxalin bi la wax.
Waaw. Xam nga xam nga Alaaji, yaramu neen dafa araam, mais fan la araam?
Booy attaqué mbir Fan la araamee, voilà. Booy attaqué mbir. Comprendre nga? Toppal yëf yi ca fa nga xam ni fa la wax. Waaye boo bëggee ñëw rek daan ne neewoon na dafa araam, tey ne def waaw, mais bu fekkee ne doxalin yi bokkul kañ nañ ko war a doxalee, ña ngi koy doxalee na nga xamante ni noonu lañ ko war a doxalee. Façon ba ngeen ko doon doxalee yéen ñëpp gis nañ ko depuis 1900 combe ba nëgë ni moom ngeen koy doxalee. Idriss Seck taxaw fi wax nañ ni mook Ablaye Wade bi ñu faloo, Ablaye Wade dana ko sunu souci d'argent jeex na, sunu problème mu xaalis dootuñu ko am.
Ok.
Yaa ngi dégg? Maanaam ñoom bi ñu yegsee au pouvoir rek seen bopp lañ xool. Te loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li continuer.
Waaw.
Maanaam falu rek ci sa bopp nga ne. Yaa ngi dégg? Ñii ñëw nañ am beneen gis-gis ak beneen doxalin bu wuuteeg yi nga xamante ni moom lañ doon gis. Quand même Abdou, vraiment débat bi ngay débattre, li ngay yuuxu bari na te xam-xam amu ci.
Amul.
Ci li muy wax.
Waaw, yi muy wax ni waxoon na ko.
Moom li muy wax xam-xam moo ci amul quoi.
Waaw, yi mu waxoon moom
Ay ragal lu ñu diw ak ñun duñu tàppet ak ñun nii ak naa diw mooy ragal, diw moo lii, diw moo laa, diw moo lii. Yéen ñëpp nekk ngeen Assemblée nationale, lépp boo interroger taarix day weddi waxu Abdou Mbow ji.
Nee na Ousmane Sonko moom moo ragal a jàkkaarloo, moom moo ragal a dem assemblée. Ousmane Sonko dem na fi assemblée boo xamante ni bi nekk ngeen fa plus de 120 personnes, muy wax ba ñëpp daw. Loolu am na wala amul? Parce que du lu ñu créé.
Waaw, dëgg la.
Mais loo xamante ni bi am na la.
Dëgg la.
Tey jii bu ngeen matatut 100, bu ngeen nee du ngeen ko fa fekk, du ngeen fekkee ay waxam, da ngeen a dellu ca la ngeen fa ngeen jaaroon rek.
Waaw, dëgg la de.
Lu fi indi baatu ragaluñu? Ragaluñu moom, foo dégg di ko naan tàppetu moom, foo ko dégg tàppeta nga fa. Waaw, foo dégg nit naan man tàppetuma diw, ñun ragaluñu diw.
Mais te ragaluñu sax dañ koy jëf ñoom daal, bu ñu taxawoon ñun dinañ gëm ni ragaluñu.
Yow léegi ñu pare nga wëri télé, yow boycotté wo, da ngaa ñeme wut a jàkkaarloog waa ji, parce que boo boycotté li Assane wax ngay def. Doo dem ci benn télé di wax la xewoon assemblée. Bu ñu waxee nga ne non, seetaanuma ko sax.
Waaw, xam ma ci dara.
Xaw ma lu fa xew, ah, je m'en fous.
Waaw kay.
Waaw, te seetaan na ko.
Loolu mooy boycott, nga ne yow boycotté nga, waaye yow yaa ngi toog di seetaan télé, lu mu wax kërëb kërëb, wax na lii, wax na laa, ba noppi wëri télé boo xamante bi yaa ngay tontu. Kon kañ da nga ñeme wut a jàkkaarloog waa ji tontu ko.
Waaw, vraiment.
Ba pare nga dem làqatu ji ci ginnaaw télé yi.
Waaw, dëgg dëgg.
Te xam naa ne bu doon def émission ba ci yàgg sax mu nekk direct, ñu ne Ousmane ngay ñëw, day yenu tàllam.
Yéen daal.
Billaay day daw. Bu doon def émission ñu ne ko Ousmane, waa ndaw si dafa waroon wax ne waa invité surprise Ousmane Sonko, Abdou Mbow danaan waxoo moon lii, day jóg daw. Donc Abdou Mbow vraiment vraiment man dama ko yërëm quoi. Moom li mu doon lekk ci politique dina ko lekk, bon, di mandat bi dina ko jeexal, mais après pare na ci politique.
Après.
Bu yeboo na jéem a dajale lu mu am fii, jéem a def commerce wala mu jéem a def dara.
Abdou.
Abdou Mbow moom politique gu Sénégal, mandat bi ko ci dese.
Ah oui.
Suivral politique gu Sénégal Abdou Mbow. Mandat bii bu ko nekkee député, dootu nekk député. Ah, xam na ko di, moo la ko gën a xam. Mandat bi bàyyil bu mu pare mandat bi.
Kon li muy yuuxu na ko yuuxu.
Li muy wax na ko wax te xam ni politique gu Sénégal maanaam dafa am façon politique, gis nga politique bii son Nga ne?
Gañe kees taxul mu doon député. Gañe kees taxul mu doon
Nu muy gañee Thiès?
Kan mooy gagné Thiès?
Abdou Mbow mënta gañee bureau de vote, nga ne gañee Thiès. Xam nga yow nag da ngay saboté nga naan Abdou Mbow Abdou Mbow bokkatu la ma sa def.
Ci liste départementale yi. Xam nga li
Baara Gaye wax na ko, ñoom Baara Gaye ñii tey nga xamante ni bi Ablaye Wade la àndaloon, mais bi mu demee ba nga xamante ni bi dafa bëgg kii ci politique, mi ngi nële fexe na ba nga xamante ni bi yëmbal am na fa base politique am.
National wala décret
Comprendre nga, ma ngay politique teg yëfam ci kii, taxaw na fi wax ko, Abdou Mbow day làqatu rek.
Waaw, Abdou
Macky Sall bu arrière toon mu dugg du jeexal na. Bokkatu rek ginnaaw Macky Sall moo koy kii.
Liste nationale wala décret.
Maanaam jeex na. Abdou Mbow bu quand même.
Abdou décret, Abdou moom miin na décret moom. Décret wala li wala
Dañ koy jàpp rek bu mu toog remplaçant la.
Waaw, Abdou.
Remplaçant.
Remplaçant bu bari wax.
Quand même. Même bi nga xamante ne bii ñoom ñoo ngi doon nekk majorité, ñemewut a dem liste kii.
Waaw, de national département.
Danaan bokkatu rek.
Waaw, national la daan dugg.
National rek lay bokkatu.
Waaw.
Musu ko def parce que xam na ni bu defee loolu du dem. Donc am na ñoo xamante ni bii tey dañoo bénéficier wu ci façon politique bi fi amoon, genre Abdou Mbow yi nag ci lañ. Waaw, dañoo bénéficier wu ci politique bi fi nekkoon.
D'accord.